RFM ba abadan. RFM, RFM.
Ñu leen di gërëm ci déglu bi ngeen déglu programme yu rajo Futurs Médias, di daal di ndewenal ñëpp, di leen ñaan ñu baal ñu àq, baal nañ leen ñoom ñëpp àq. Yàlla ñu Yàlla boole baal ci korité bi, lépp loo xam ne ñaan nañ ko mën a am. Dañu leen dégg dara léegi léegi waxtaan bi nga xamante ne moo am ci diggante El Hadj Assane Gueye ci émission Yoon Wi, spécialement ñu def ko tey ci samedi, nekk jouru korité. Kii di El Hadj Assane Gueye daal di dalal ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall. Waxtaan baa ngoog.
Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon Wi ci rajo Futurs Médias ak El Hadji Assane Gueye, jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport. Ci gàttal, lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci Yoon Wi lañu koy waxtaanee. Yoon Wi ak El Hadji Assane Gueye ci rajo Futurs Médias.
Spécial Yoon Wi ci samedi ji, jour Korité, ak njiitu réew mi, président Macky Sall, 17h 18h lay doon, maanaam 5h jàpp 6h ci ngoon, ci RFM ak El Hadji Assane Gueye. Nar a waxtaanee ak njiitu réew mi ponk yu bëree bëri yoo xam te ne askan wi ñu ngi ciy xaar tontu, mu jëm nag ci mbirum troisième mandat bu président Macky Sall bi ñuy lam-lamee, ndax day nekk candidat am déet, bu nekkul candidat, ku nar a doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Naka noonu tam digganteem moom président Macky Sall ak Idrissa Seck, njiitu parti bi di Réew Mi, xam ne ne dafay bokk ci élection yooyu, teg ci tam président Macky Sall amul droit troisième mandat. Leneen lu ñu war a waxtaanee jëm ci mbirum Ousmane Sonko ak digganteem bu ñagas ak président Macky Sall, naka noonu tam naka la ñuy fexee ba dal mën a am ci réew mi. Yeneen ponk, El Hadj Assane Gueye nar a waxtaanee ak président Macky Sall jëm ci mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall ak mbirum amnistie bi ñu fi waxoon, naka noonu tam waa Pastef yi ñu tëj kaso jamono ji, mbirum xëy ndaw ñi, mbirum social bu nguur gi. Ponk yooyu yëpp ak yeneen, président Macky Sall nar ko waxtaanee ak El Hadj Assane Gueye samedi bi, jour Korité, ci RFM, 17h ba 18h, maanaam 5h ba 6h ci ngoon. Kon bu ko kenn wute.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen dalal jàmm ci seen émission Yoon Wi, spécial Yoon Wi. Tey nag ñu am mbégte ànd ak Son Excellence le président de la République, président Sall. Président, RFM mu ngi lay ziar, groupe Futurs Médias jaare ko ci PCA monsieur Youssou Ndour, monsieur le directeur général Birane Ndour ak tout le personnel, di la ziar, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci palais de la République.
Jërëjëf El Hadj Assane, am naa mbégte lool si toog yow tey ci Yoon Wi ci RFM, bokk ci groupe GFM. Muy nuyu borom kër gi Youssou Ndour ak directeur général ak mboolem personnel bi, di am mbégte itam ci bésu Korité, di bés bu mag, di mën a waxtaan ak yow ak waxtaan ak waa réew mi.
Jërëjëf Sall, ñu lay ziar doublement ci kori gi, waaye ci umra gi nga bawoo.
Dëgg la.
Ñu ngi lay seen ci télévision beeg ziar bi ci xeer bu tedd bi, macha Allah, ci kaaba gu tedd ga. Mën nañu am quelques indiscrétions ci bi nga dugalee bopp bi la nga ñaan troisième mandat bokk na ci?
Non, man bu may ñaan suñu borom du ma wax ay troisième mandat. Li ma koy ñaan toujours mooy li gën ci man gën ci réew mi. Yal na mu ko Yàlla defal. Defal ko Sénégal, aar Sénégal itam. Loolu mooy li nga xam ne mooy sama ñaan. Léegi nag bu fekkee li nga wax daf ci bokk, xëy na mooy li gën. Bu fekkee ne tam bokk si, xëy na mooy li gën. Noonu laa ko jàppee. Waaye daal maa ngi ziyaara waa Sénégal ci bés bu tedd bi, di bésu Korité. Di balu ñëpp ak te di bal ñëpp ak, di ñaan Yàlla mu may ñu teewee ay déwéni déwén te at mu ñëw dàq bi ñu weesu.
Amiin.
Di ziyaara itam kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye surtout askanu Sénégal yëpp.
Très bien. Excellence, julli gi, jàmbat yi dafa ñëwaat, dëkk bi dafa dëgër et cetera. Dégg naa ci sa déclaration sànq bi ñu jullee ba noppi grande mosquée, tudd nga ci lu mel ni guerre ba ci Ukraine, Covid bi fi jaaroon et cetera. Foog nga ni ñaar yooyu rek la? Est-ce que amuloo ci wàll président buy chantier rek fàtte biir yi?
Déedéet, déedéet. Xam nga dafay am solo léeg-léeg ñu toog teg mbir yi ci taabal, waxtaanee ko. Ndax Sénégal souvent du ñu jël temps bu doy waxtaan ci mbiru réew mi, waxtaan ci mbiru dund gi, ak nan la dund gi demee ak li dox ci àdduna bi. Nan la ñuy toppee ba fii ci Sénégal. Boo xoolee depuis Covid bi, muy mbas mi, ba tey 3 at, lépp loo xam ne dafa nekkoon luy doxal àdduna, dafa dal di soppeeku.
Jafe-jafe yi am ci wàllu transport maritime, ku ne gis na ko. Prix yëpp yokk. Ñu ne déetawaay, guerre bi ñëw nag gën ko yokk ba nga xam ni li ñuy wax inflation, mooy yokkute prix yi, dem na ba jéggi dayoo ci àdduna bi yëpp. Pour teeru nag inflation boobu muy yokkute bu ëpp dayoo, man dama teel a anticiper ak sama gouvernement pour ñu xool yan mesure la ñu mën a jël ngir woyofal dund gi ci askan bi. Moo waral diggante 2021 ba tey, rawatina 2022 bii ñu génn, bi nga xamante ne prix yëpp yokk nañu, ñun dañu ne lépp lu jëm ci dund gi, mu mel nu ceeb, diwlin, suukar ak yu mel noonu, farine bi, nañu fexe dindi lépp lu doon taxe bu état bi doon def. Loolu boo koy xayma, 2 at yi état bi ñàkk na si lépp 200 milliards yoo xam ne alal la bu mu waroon jël di ko liggéeyee, mais tey jii ñu teggil ko askan wi. Kon bu ñu naan mbir yi seer na, dëgg la, seer na ndax àdduna moo mel noonu. Waaye bu ñu fàtte nag effort yi état bi def, te bu ko defuloon dana doon gën a metti. Te def nañu subvention, waaye gis nañ ne mburu mi par exemple, subvention yi doyul, ndax dindi nañu taxe yëpp, waaye gis nañ ba tey cher na. Pour ñu bañoon yokk mburu mi nag, ñu ne ñun nañu defaat subvention. Xam nga ne 3 weer yu ne, état bi dina si def 15 milliards ci mburu mi rek, muy 60 milliards ci at bi. Pour que nit ñi di jënd miche mburu prix bi ñu koy jëndee, sinon dinañ ci doon yokk 30 dërëm wala yu demee noonu. Donc loolu woyofal boobu nag, dañ ko def ci courant bi, dañ ko def ci carburant bi, dañ ko def ci énergie bi de façon générale, ba tax daaw 740 milliards ak lu topp la gouvernement bi jël def ko ay subvention, muy lu diis, lu diis. 700 milliards ëpp na budget Sénégal ci atum 2000. Donc loolu nit ñi nañ ko reconnaître, xam effort yi ñu def. Maintenant nag, bu jamono melee ni mu mel, nga xam ne fii ba Europe, fii ba États-Unis, da ngay dem ñuy rationner nit ñi. Dañu xam ne ñun mënuñu rëcc ci loolu. Waaye yërmande dëgg la ñu dawal pour que mbir yi xaw a mel ni mu mel ni. Te ba tey ñu ngi joxe subvention boobu.
L'idéal serait que souveraineté alimentaire boobu nga woote fan yi ñu yegg ca, ndax boo gisee njëg yi gën a jafe, jéggaani gi ci la. Donc c'est un idéal. Mu des maintenant naka lañ ca yeggee. Dugal nga bërki Dembo Ndiaye 100 milliards ci mbay mi, mais les acteurs lu ñu njëkk a wax mooy: président, jërëjëf, mais ngal la nañ fexe ba xaalis bi egg ci ñoom, muy bañ di ja dugg ci ay poosu ñu ko yelloolu.
Poosu borom barke.
Voilà.
Waaw, loolu day am léeg-léeg, ndax xam nga réew moom, saa yu état di génne xaalis, dina am léeg-léeg ay nit yoo xam ne dinañ organiser wu pour capter xaalis bi. Loolu ci àdduna bi yëpp la. Waaye béy li ñuy dundee ak di dundee li ñuy béy dafa nekk loo xam ne ñu ngi ciy dox ay jéego. Boo xoolee tey mbéy mi fi mu toll ci Sénégal, vraiment am na avancement bu mag a mag. Naam, amaguñu autosuffisance ci lépp, maanaam mën a mataleeguñu lépp ci suñu dundin. Waaye boo jëlee li di ceeb, ba tey des na. Waaye fa ñu fekkoon production yi 400 et quelques mille tonnes, ba tey 1 300 000, 1 400 000 tonnes, nga xam ne kon jéego am na si, mais des na. Pour loolu mën a sotti nag, il faut que secteur privé bi ci boppam, ginnaaw li ñuy def ak béykat yi, ñoom it ñu dugg ci mbéy mi, mooy li ñuy wax agribusiness, nga xam ne ay tool yu yaatoo yaatu lay doon. Investissement lay doon, banques yi dugal ci seen alal, loo xam ne sax du mbiru état. Donc loolu mooy liy matale autosuffisance bi. Waaye am na yeneen i xeetu mbéy yoo xam ne am nañ ci autosuffisance. Boo jëlee tey ji soble, boo jëlee tomate, boo jëlee même pomme de terre, li des kay mooy ñu am ay magasin pour di stocker. Su ko defee at bi yëpp li ñu béy danañ ko mën a denc.
Des magasins, il y en a Diamniadio am na fa.
Voilà, magasins yi tam tàmbali nañ ko, waaw.
Il y a le grand marché d'intérêt national. Mais le problème souvent, monsieur le président de la République, c'est naka la ñuy def ba inciter nit ñi à ce que ñu respecter yooyu jumtukaay ci ay milliards dem ca, au lieu de continuer à déverser leurs marchandises dans les rues.
Waaw, xam nga àdduna buy dox, il faut ñu dox ànd ak jamono. Mënuñu tey ji Sénégal fi mu toll ak li fa ñu bëgg a yegg di continuer di def comme 1960 wala 1970. Il faut ñu dox ànd ak jamono. Nee naa bu ñu amee TER par exemple, TER bi dafay wane lu bees. Donc il faut que jikko itam changer, doxalin bi changer. Donc mbéy mi tam mënatuñu nekk rek si nañ daan def, ñëpp béyandoo, ñëpp andeendoo si marché bi, lii nëb fii, li nekk mévente. Loolu moo tax ñu def marché d'intérêt bi. Waaye itam ñu ngi def ay magasin de conservation ci.
Ci zone de production yi yoo xam ne dafay am réfrigération, nga xam ne at bi yëpp da nga mën a denc mbéy mi, dara du yàqu. Ñu ngi def aussi yeneen magasin yoo xamante ne stockage rek lay doon, tampon, le temps que ñu yóbbu ko ci marché bi. Mais yooyu yëpp ay jéego la moo waral 100 milliards bu ñu ko waxee. 100 milliards mosuñ ko def ci mbéy. Ci campagne. Campagne waajal nawet. Loolu li tax ma def ko mooy d'abord engrais yi dafa yokk. Loolu guerre bi moo ko indi. Ndax ña doon joxe engrais ñooy xeex. Muy Russie, muy Ukraine. Kon comme engrais bi dafa yéeg, il faut ñu yokk lañ daan def pour am même quantité bi. Subvention matériel agricole tam gis nañ liñ ci jéego ñu ci dox. Ak yeneen ak yeneen, jiw bi ñu ngi koy encore reconstituer. Foofu it je pense que nit ñi, comme gerte gaa ngi dox, macha Allah, war nañ mën di sóoraale di denc jiw tuuti. Ndax tam li lay indil teranga da nga ko war a sàmm. Waaye terewul ba tey ñun jiw bi tam ñu ngi ci def ay jéego yu ama am solo.
Mais en tout cas la question du suivi moom dafa nekk principal handicap. Parce que acteurs yi yëpp bu ñuy jàmbat, monsieur le président de la République, li ñuy wax mooy xaalis bi daal dafay jàdd.
Non, loolu ay waxu caaxaan la rek. Xaalis bi jàddul fenn parce que aussi, xam nga, xaalis bi day jàdd mooy est-ce que ñi nekk ci yor ay tool, nekk ci tool yi, est-ce que ñoom bu ñu laajee engrais dinañ ko jot wala duñ ko jot? Ñun état bi dañuy organiser si li ñuy wax DRDR yi, muy Direction régionale du développement rural, si région yi. À partir de là-bas, comme ñoom ñoo gën a jege, xam nañu ku am tool ak ku amul tool. Dafa amoon nag ñaari catégorie, li ñuy wax gros producteur ak ñeneen ñi nga xam ne mooy béykat normal. Fexe nañu léegi ba ñu séparer loolu, nga xam ne bu dee gros producteur xam nañu volume bi ñu leen di jox, bu dee ñeneen ñi am na volume bu ñu leen di jox. Donc ñàkkul nag, du ñàkk ay luubal, parce que loolu tam mbiru doomu aadama la. Waaye li ëpp solo tey mooy jiw yi ñuy joxe, engrais bi ñuy joxe, matériel bi ñuy joxe, dafa am ay groupement wala ay béykat yoo xam ne ñoom ñooy volontaire ñëw bindu jël matériel bi ñu subventionné. Donc loolu tam at mu ne ñu ngi jéem a améliorer gouvernance bi, maanaam leeral ni ñu koy joxee pour que ñi ko moom dëgg-dëgg, ñi ko yelloo mën si jot. Léeg-léeg ngeen dégg tëj nañu nit fii ndax dañ jël camion jiw di yóbbu fële, wala boog tracteurs yi sax léegi dañ ci def ay puces yoo xam ne bu ñuy génn fu ñu mënti dem dinañ leen mën a tracer. Kon continuer jéego yi rek quoi.
Très bien. Suñu ressources naturelles yi, yaakaar bi bari na ci lool, surtout ci pétrole beeg gaz bi. C'est vrai que taxawal ngeen ay jumtukaay pour aller dans ce sens de la bonne gouvernance, mais ci wàllu impact yi, sénégalais yi li leen gën a intéressé, pétrole beeg nu mu mën a toll ak bërigo yeeg nangam, maanaam nañ ko yëg seen poche. Foofu yan assurance nga mën a jox sénégalais yi que ni contrairement ak ñi xalaat ne boo moywul ñu ñëw nekkati ay minebar rek, tubaab yi ñëw exploité ko dem?
Non, xam nga pétrole bi moom mooy yëngal ñu bëri day moo tax ñu bëri cëfa cëfa di bëri ak xiro bi. Waaye pétrole bi d'abord il faut ñu xam ne mënul soppi totalement suñu doxalin. Ndax lañ ci am ci wàllu lii suñu wàll ñun ci pétrole boobu, naam dana yokk koom-koomu réew mi, mais du loolu mooy li ëpp solo ci suñu koom-koom. Même bu fekkee ñu ngi tàmbali di exploiter, waaye li pétrole bi di indi mooy dafay soppi xar kanamu Sénégal ci wàllu koom. Ndax production bi fiy génnee yépp buñ ko dugalee, réew mi dafay changer catégorie. Foofu la njëriñ bi gën a nekkee. Ñaareel bi mooy suñuy doomu réew, fexe naa ba déjà ba ñu ne pétrole ak gaz rek, taxawal nañ institut supérieur boo xam ne buy tàggat ñi ëpp xam-xam ak gën a xarañ ci wàllu pétrole ak wàllu gaz, ba nga xam ne poste yu mag yëpp ñoom ñoo koy war a mën a jël. Loolu nag ci salaire yu mag ya ak ci li nga xam ne mooy retombées yi am ci activité boobu. Beneen ñetteeli retombée mooy dama def loi, parce que pétrole bi dama def ay loi yu ko encadré. Bi ci jiitu mooy loi sur le contenu local, maanaam lépp lu ñuy def mu jëm ci pétrole, xam nga nag du yëfu caaxaan. Activité buñ ciy def bu ne am na loo xam ne ala kulli waa Sénégal ñoo koy def. Léeg-léeg lenn li xaaj bi lay doon, lenn li 100 boo jël 70 yi waa Sénégal ñoo koy def, léeg-léeg 100 boo jël 25, parce que mu ngi dépendre ci technologie ak xarañte bi nga xam ne foofu la métier bi toll. Leneen li pétrole bi di indi mooy dootuñu jéggaani pétrole ci bitim réew. Déjà suñu facture pétrolière mu ngi toll tey presque si boo koy xool ëpp na 600 milliards at bu ne.
Kon loolu bu fekkee génnee toogu, dafay changer sa économie réew.
Mun a dem feneen.
Voilà, sa carte d'identité réew day daal di dem feneen. Même boo bëggee dem lebi, la nga doon fay dootoo ko fay, ndax xam nañ ne yow réew mu am ginnaaw nga. Am nga ay ressources biir suuf si. Économie bi gën a jëm kanam. Donc loolu yëpp day indi retombée. Waaye pétrole bi dañ koy def aussi ci budget bi totalement pour mu am traçabilité. Loolu mooy loi, beneen loi bi ma jëloon, muy loi bi nga xam ne mooy saytu nan la ñuy gérer koom bi génne ci pétrole bi ak gaz bi. Nga xam ne lépp dañ koy dugal ci budget bi d'abord ba mu leer, après ñu dindi pàcc 100 bu nekk 10 yi pour génération yi war a ñëw ëllëg, ci benn fonds boo xam ne fonds boobu tam dañ koy gérer, at mu ne mu dem Assemblée nationale wane lu ñu ci def ak fu mu ci toll. 90% yi mooy dem ci budget bi. Loi boobu aussi tere na Sénégal di leb jël pétrole bi gâché ko ni yenn réew yu bëri di def, parce que waruñu sacrifier ñi war a ñëw ëllëg. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne code pétrolier bi ci boppam changé nañ ko pour Sénégal di ci gën mën gis boppam.
Très bien.
Donc loolu yëpp ak courant bi ni ñu ko nar a toggee, gaz bi lay doon ak suñu pétrole. Donc dina mën wàññi njëgu seeraayu courant bi, te loolu bu amee dina yegg.
Ci gàttal, bu lépp jaaree ci yoon, dinañ ko yëg.
Bu baax. Danañ ko yëg bu baax.
Ñi xeeb liñ ci am nag, ñu ci mel ni ñenn ci opposition bi, ñoom jàpp nañ ni pétrole bi li coow li bari yëpp ay 10 %.
Dañu xamul, dañu xamul. Xam nga, boo xamul da ngay laajte. Dara nekkul ci laajte. Parce que boo nee pétrole bi 10% lañ ci am, da nga xamul. 10% bi li ko indi mooy loi bi tuddee code pétrolier. Loi bi daf ne ndëgam wut pétrole dafa nekk activité bu bëri risque. Compagnie internationale yi ñoom ñoo koy def ci àdduna bi yëpp. Ñoom ñoo jël risque bi dem, léeg-léeg ñu investir ay milliards ba pare perte, dem wuti feneen am. Kon jamono ji nga xam ne ñëw nañu ba ñu jox leen permis, ala kuliyaalin Petrosen bi nga xam ne mooy suñu société nationale day am 10 % pour mën a lu tax ñu jox ko 10 %. Du ci génnee dërëm, mais dina permettre mu nekk ci conseil d'administration yi. Dana ko permettre lépp lu ñu def ci wàllu technique, comité technique yi wala comité financier yi, moom mu toog di seetaan di fekk. Parce que ëllëg bu ñu amee lépp lu ñu fa dépensé woon dañ koy rembourser. Donc looloo indi 10 % yi. Bu ñu demee nag ba ay la yéwén découverte am, ñu évaluer ko ba xam ne lii danañ ko tàmbali exploiter. Su boobaa code pétrolier nee na mën nañ dem déjà ba 20% directement Petrosen, wala 18% bu dee gaz bi la. Mais loolu dafa wute encore ak li nga xam ne mooy ñëwaat ci état bi. Loolu Petrosen la, te Petrosen état bi moo ko moom à 100%. Donc lépp lu Petrosen moom, état moo ko moom. Waaye état li mu gën a moom bu ñu tàmbalee exploiter mooy baril bu génn, TVA bi, taxe yi ñuy fay état bi. Fa lañ koy jëlee, de sorte que boo boolee taxe yi ak li nga xam ne mooy suñu wàll ñun ci production bi, dana dem ba bu ñu doxalee tuuti la ci état bi am dana ëpp fuuf la nga xam ne moom la compagnie bi di am.
Très bien.
Waaye mbir mi du mbirum ay 10% ak yooyu. Ku def loolu, c'est que wax dëgg Yàlla comprendre mbir mi ni muy doxee.
Très bien. Excellence le président Macky Sall, Sénégal ñi dégg émission bi yëpp, annonce bi, daanaka laaj bi ñuy laaj mooy: président kañ la ñuy lett mbaa mu firi ñu concernant la présidentielle de 2024? Sama rakk Babacar Fall jaar na fi, nga wax ko nii wii nii non. Ndax dinaa am ci ñaar yooyu benn, ca nii ba wala ca non ba wala ca wii bi?
Doo am ci nii bi, doo am ci naa bi, xaw ma naa wala non. Non, xam nga man dama jaaxle tuuti. Dëgg la nag, xëy na wax dëgg Yàlla nit ñu bëri bëgg nañu xam ndax président day dem wala du dem. Loolu bon, mun naa reconnaître ñi nga xam ne dañu yàkkamti pour xam loolu. Seen devoir la, seen droit la. Li ma xam man mooy d'abord dafa am ñu ma ko seqal, te ñooñu bu jotee ak waxtu wi ñu koy waree traité dinañ ko traité. Xëy na nag yàggatul, waaye bu ma toppoon nit ñi kon bañ ma fale avant même 2019, kon dañu posé débat bi. Ah, 2012 déjà am nañu ko posé. Kon dafa am ñu nga xam ne ñoom seetuñu man président li muy liggéey, seetuñu la muy def, li leen intéressé mooy kañ lay jóge ci réew mi. Xëy na ñooñu loolu mooy seen problème. D'ailleurs sax dégg naa ñuy wax naan maanaam ay jàmm gën xaw ma ñetteelu mandat ak yooyu. Xam nga loolu mbir la moo xam ne ku koy wax, c'est que yow jéem a wut jàmm, parce que boo bëggee jàmm da ngay ñëw waxtaan. Waaye doo ñëw tàmbali yow def sa mot d'ordre ne kii jiite réew mi, ala kulli haal mënul bokk. Yaakaar naa du noonu la war a demee. Li ci des nag mooy bu jotee dinaa wax, incha Allah.
Kon nañu muñ. Ñi mënul muñ nag, mën nañu wax ñoom. Parce que fii kenn moomu fi kenn. Ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne war nañu nekk candidat, mais nañu wax seen candidature te ñu may ma jàmm.
Mais nag kañ lay jot, président? Da nga ko fanaanal baa ngi bëgg a yàggat.
Bu jotee rek, incha Allah, dinaa ko wax. Xëy na du yàgg.
Ñi nga sikkee.
Nañu ñun daal nañu wéy si liggéey. Man loolu laa wax samay ñoñ, nañu wéy si liggéey, loolu mooy li am solo. Wéy si liggéey nag mooy ñun dañu dénk réew, ñun duñu ñu baatu neen, dañu am cax. Donc ñun dañu am responsabilité. Te si mandat la nekk, bu ñu ko fàtte, nañu nekk ay démocrate am. Dañ ma fal ba 2024. Jusqu'au 2 avril 2024, date de passation. Kon man dama nekk ci liggéey. Ki nga xam ne nag moom dafa nekk ci préparé wu def candidature am, am na sañ-sañ, mais man buñ ma nekk ala kulli foog nga yow nga wax. Si waxtu wi nga xamee ne ñoom ñoo ko bëgg et pas man.
Ok, ci démocratie lañ nekk, mooy man sax bu ma neexee ma dem yóbbu sama candidature.
Yow kay mën nga def lu ëpp candidature, ndax leer na ma ne ñu bëri ñu nekk candidat, boo leen leewaat woon nga gañe leen ci lu wér. Kon liberté boobu ku ne am na ko.
Kenn ci kàngam yi nga bokkal Benno Bokk Yaakaar, Idrissa Seck en l'occurrence, daje ngeen alxamis.
Waaw.
Moom déclaré na candidature am.
Waaw, tout à fait.
Seen diggante bi fu mu toll?
Suñu diggante dara nekku si, c'est-à-dire Idrissa xamante nañ bu yàgg ci jamono PDS. Ay 89, 90, àndoon ànd bu rafet tam, léeg-léeg ñu séparé wu, politique moo mel noonu. 2020 ma woo ko na ñëw ànd ak ñun ñu liggéeyal Sénégal. Boobu mbas mi dugg na. Te bi ma ko woowee it, nee naa ko woo bi man woowuma la pour ñu wax waxu 2024, c'est-à-dire dama lay woo pour nga ñëw ànd ak man ñu liggéey ngir Sénégal. 2024 la cay jot, Yàlla moo ko xam. Te bu jotee lu ci mënti am, am nga sa liberté def la la di dal sa xel. Te loolu confirmé naa ko. Comme nag moom nee na dafa bëgg a dem te sañ-sañam la, kon ay la yëwén. Ma ne ko kon ñu considérer que da ngay dem, déclarer nga sa candidature. Comme déclarer nga ko nag, kon conséquence bi mooy nga dem toppatoo sa candidature. Parce que si biir majorité bi, nit mënu si nekk président waxagul nga def candidature bëgg a continuer. Donc dama koy
Donc si on lit bien entre les lignes, mooy bàyyi maag sama yëf ca nga dem. Aussi bien la présidence du Conseil économique social ak leneen.
Waaw, non, du question bàyyi maag sama yëf. Question boo ne da ngay nekk candidat te nekk ci régime politique, régime présidentiel. Boo ko posé, ça veut dire acte la de rupture par rapport ak compagnonnage bi. Donc man damay jël acte rek. Jël acte bi mooy constater comme posé nga ko te am nga ci droit. Mais nga dem dox loolu. Su ko defee nag, li nga xam ne moom mënoo ko yóbbaale, mooy li nga xam ne jumtukaayu état bi la. Parce que loolu ci majorité bi la nekk. Mais loolu du yàq dara ci sama diggante ak moom.
Ok, kon donc Décision am nekk candidat à la présidentielle 2024, conséquence automatique bi mooy son départ de la présidence du Conseil économique social et
ko ñaanal moom. Son départ de la majorité d'abord moom, oui, de la présidence et ses ministres du gouvernement, bien sûr.
Très bien. Am nañu laam-laamee ni boo gisee mu fekk si la woon, xëy na du ñàkk da nga ko diggoon ni bu nu eggee ba 2024 du ma bokk.
Masul am, masul am. Déggoo li ma la wax, dama ne ko moom 2024 bu ñu ca yeggee am na sañ-sañu jël yoon bu ko neex, donc loolu mosul am.
Waaw. Président, ñu des ak politique gi ak li ñenn ci askan wi, notamment aussi opposition bi, tuddee ay détenus politiques. Dégg nañ ci
Détenu politique amul Sénégal. Non, loolu mënuma bàyyi ñu.
Baal ma, ma continuer par rapport ak l'intervention des islamologues par exemple. Il y a certains imams bu ñuy woote jàmm, souvent dañuy gis ne jàmm naam, waaye nag ndey ay la yéwén ki Yàlla dénk réew mi moo ci war a ëppale cër. Maanaam moo gën a yaa dënn, moo war a gën a xam ni ku boot bukki ay xaj baw la, et cetera. Donc ci gàttal ngay yàbbi.
Alaaji Assane, jàpp naa ne bu fekkee suñu aqulay tàllaa la ñuy wax, li ñuy yekk président de la République bés bu nekk ci média yi ak ci géewu politique, su ma du doon toléré ak di yàbbi lu bëri, kon dana doon metti lool. Ndax ñu nit ay borom njaboot lañu, ay citoyen lañu, tout simplement. Dañu am ay droit, ñu war ñu tam respecter ci suñuy droit comme ni ñu respecter n'importe quel citoyen. Ñaareel bi, Sénégal bu ñuy wax détenu politique, terme bi dafa impropre. Détenu politique mooy koo xam ne ci sa opinion, xalaat nga wax ci ni ñuy doxalee réew mi, ñu téye la ci wala ñu boom la. Loolu amu fi. Li fi am mooy nit ñu jàdd yoon, violer yoon, taal, yàq. Loolu nag ku ko def, yoon teg la loxo. Kooku moom sa réew bu mu mënti doon la. Te nag bu kenn jàpp ne ay affaire droit de l'homme ak ay leneen fu mu mënti jógee ci bitim réew mën na tax ba ku jàdd yoon Def loo xamante ne méngoowul ak li charte réew mi wax, yoon dana da nga jàkkaarloog moom. Ce qui est normal. Donc loolu du affaire droit de l'homme, du affaire détenu politique. Détenu aussi, benn délit de presse amu fi, parce que léeg-léeg ñu naan journaliste yi. Gis ngeen, amu fi benn journaliste boo xam ne ci bind bu mu bind rek, lu dul sa mbind ma wala wax ja nga def ci loo xamante ne méngoowul ak éthique journalistique. Mais Sénégal dëgg-dëgg, ku ne xam na ne démocratie la. Sinon ñun bu ñu duloon démocratie, foog nga ne yi am fi mën na continuer di am ci réew. Nit ñi di def lu leen neex bés bu ne, di saaga ku leen neex. Du président la ñu xool, du généraux yi, du magistrat yi, du lu leen neex ñu wax. Loolu bu dul loon ràññee ak di jiital yërmande, yaakaar naa ne kon dana doon gën a métti.
Malgré
Te nag bu ñu fàtte nag ne réew moom, réew mu mënti doon ci àdduna bi, yor na li nga xam ne mën na ko permettre mu doxal réewam ci ni ko charte réew ma waxee. Loolu kenn waru ko umpale. Waaye boo gisee.
C'est une menace wala.
toujours Déedéet, du menace. Man du ma dox di menacer, mënu ma nekk président bi pare di menacer. Menacer wu ma, damay fàttali nit ñi bu ñu, parce que Sénégal dañuy jaawatle ku bëgg jàmm ak di jox jàmm, dañ koy jaawatle léeg-léeg ak xëy na ku ragal wala ku amul capacité faire face. Loolu la rek damay attirer attention. Ñu xam ne réew mu mënti doon laa wax ne, waxuma Sénégal, am na capacité défendre li nga xam ne mooy charte réewam, pour que ñëpp jaar si niñ ci war a jaar.
Très bien. Malgré image yi ñuy gis cité Kër Góor gi parfois, bu Ousmane Sonko, un des opposants au pouvoir, war a wuy ji tribunal, ñu ndar kàpp këram, tere yoon yi fay dem et cetera, grenade yi naaw gauche droite, certains disent que way image yooyu baaxul ci démocratie Sénégal. Yow, lan ngay wax foofu?
Mais France gële la fa nekk moo raw li nekk fii. Pourquoi loolu war ñu poser problème? Ñun demal Amérique la fa nekk nag. Dem nañ dugg seen assemblée, nit ñi reyante fa. Lu tax ñun Sénégal, bu ñu taalee pneu sax ñu yuuxu comme si c'est la fin du monde? Adduna moo mel noonu, parce que adduna moo changé, doxalin yi changé, jumtukaay yi changé, réseaux sociaux yi dugg, jafe-jafe yi bare. Donc violence bi tam bare. Donc loolu bu amee, ala kulli aleen, ki nga xam ne moom rôle am mooy fexe ba réew mi jàmm di ci dox, day dox kem kàttanam ngir débordement bañ a am. Loolu la ñuy wax toujours rek la gestion de l'ordre public. Bu fekkee nag nit ki wala boog situation bi ñu jànkonteel, gis nañ ne bu ñu ko bàyyee mu dem dana indi fitna, wala boog bu ñuy réagir la muy indi ci yàq moo raw, dañu anticiper. Loolu c'est le principe de précaution. Mais loolu waa police, waa gendarmerie, seen liggéey la, du liggéeyu président de la République. Donc ñoom ay homme de loi lañu. Ñoom seen mission mooy ñu xool chaque situation nan lañ ci war a taxawee, te dañ ko jàng, seen responsabilité la, dañ leen di fay ngir loolu. Loolu mooy seen liggéey. Ni nga nekkee journaliste tey di ma interroger, ni ma nekkee président la di doxal, ñoom loolu mooy seen métier.
Très bien.
Ñi juge bi nekkee fële di àtte. Donc kenn ku ne ak lay sa wareef. Kenn ku ne bu doxalee wareefam, yaakaar naa ne coow du am.
Maintenant, excellence, ci démocratie lañ nag, il faut que opposition bi dérouler comme yow ni ngay dérouler ak say ñooñ waa Benno Bokk Yaakaar. Yaa ngi waajal dem Kédougou sous la forme d'une visite de travail. Ñoom souvent ils disent oui, da nga ciy raxaale ay campagne ak yooyu. Ñoom it il faut ñuy dérouler.
Non, c'est normal, ñoom kay dañuy.
Mais bu ñu leen waxoon ñaari ñu tere seen i marche.
Déedéet, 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 kenn du tere marche. Xam nga, marche pacifique kenn du ko tere, amul sens. Su doon marche pacifique la, doo mës a dégg benn préfet wala autorité administrative di ko tere, amul benn sens. Mais bu fekkee marche bi yaa ngi def ay butéelu essence, ñu tuddee ko cocktail molotov, yaa ngi taal, yaa ngi yàq. Mais duñ la bàyyi nga yàq réew mi quand même. Loolu mooy problème bi. Mais bu fekkee marche pacifique la kay, nit ñi mën nañu dox ba saa yu leen neexee. Loolu lu baax la sax ci wér-gu-yaram, amul benn problème. Te ñun amuñ ci problème. Léegi nag man li may defi Kédougou, defuma politique. Man su ma demee Kédougou par exemple, c'est pour inaugurer ji la ma fa def ak lancer ay projet yu bees. Maintenant nag mën naa comprendre ñoom fu président jógee ñu ne day campagne. Loolu yàgg na fi. Bu président defee tournée économique, ñu ne campagne déguisée. Bu toogee, ñu ne deful dara, day nelaw ci palais bi. Bu tukkee bitim réew, ñu ne ah, tukki rek. Donc mënoo mucc. Loo mënti def dinañu wax. Donc nañu wax rek, man may def li nga xam ne mooy sama wareef.
Très bien.
Incha Allah.
Ci fànn boobu moom, xam naa ñenn ñi wala ñu bari dañ la koy nangul ci réalisation yi. Ñoom souvent ñu ne liggéey na, waaye daal dóore yi.
Waaye dóor yi nag moom, li waa jox alkaati du Du bàyyi dóor.
Du bàyyi dóore.
Non, dóor yi man wax dëgg Yàlla dóoruñu. Man ba may nekk étudiant, ñun dañu doon université, dañu doon fekk si biir. Dañu fa bundu xatal.
Léeg-léeg di ñu fa dóor, ñun ay étudiants. Loolu du benn yoon, du ñaari yoon ci biir campus universitaire, parce que nag bu grève amee ba violence am, la police est obligée d'intervenir. Loolu mooy rôle am.
Très bien.
Donc tant que violence amul, doo gis mukk alkaati di dóor, parce que chaque jour gis nga ñu ngi ci circulation bi. Ñu ngi dàq sàcc yi, ñoom ci yooyu la ñu nekk, ñu ngi wutal nit ñi. Mais nag bu situation jaxasoo amee, ñii di profité di toj ay magasin jàmbur wala commerce jàmbur, faw force de l'ordre taxaw. Donc loolu la, mais du càggan dañuy xañ kenn mu def exercice des libertés. La preuve, Sénégal dem nañ élection, réew mi jox nañu opposition bi lim boo xam mosuñ ko am. Kon mbir mi, foog nit ñi ñu gëm démocratie, gëm ne askan bi mooy joxe. Te loolu dañ ko def sans xeex, sans xuloo. Mais kon nañu dem ci loolu, wóolu askan bi, xam ne Yàlla mooy may te ci askan bi la koy jaarale. Et non pas ay violence, parce que violence moom mënul may kenn dara. Donc bu ñëpp defee loolu, problème du am.
Jàmm Ñu wax ci magistrature bi ak tout le respect qu'on leur doit quand même, am na ñuy jàpp ba tey ne indépendance bi dafa des fa ñoom, le cordon ombilical entre le parquet, le ministère de la Justice ak ñoom, le poste notamment de président du Conseil supérieur de la magistrature.
du am, dara du am.
Souvent étant opposant, dañuy wax rek ne way bu ñu ñëwee changé ko ba ci yow. nga baal ma, Excellence.
Man de mosuma ko wax. Déedéet, mosuma wax loolu.
Ah bon?
Man dama gëm république. Loolu ay waxu ku daanu ci saret la. Man mosuma wax ne président de la république warul jiite Conseil supérieur de la magistrature. Parce que suñu système judiciaire, organisation bi, mënuñ ko jël di ko lëkkale ak ñi nga xam ne beneen système la, par exemple système anglo-saxon boo xam ne juge yi dañ leen di fal seen entre juge, ñooy falante seen bopp, dañu campagne comme politiciens yi, ñu fal la. Loolu bokkul ak système bi nga xam ne moom ñun moom la ñu hérité du droit latin. Président de la république ci suñu réew, moom mooy la clé de voûte des institutions. Ça veut pas dire moom mooy doxal justice wala mooy doxal Assemblée nationale, mais moom en tant que bu amee majorité, moom mooy tànn ñu nekk assemblée. Waaye bu amul majorité, du leen tànn. Donc loolu peuple bi mooy yor autorité bi, peuple bi moo yor souveraineté bi. Léegi justice bi, président bu ñu ne Conseil supérieur du day ñëw rek pour diriger séance yi. Ñoom ñooy defar, ñoom ñoo xam ñi ñuy affecté ak ñi ñu dul affecté, te c'est uniquement pour loolu. Diw mooy dem fii, diw mooy dem fa, diw mooy dem fële. Donc Conseil supérieur amul beneen pouvoir bu mu fay def.
Kon changement récent yi nga def au niveau de la magistrature amul rapport ak yow ni nga bëgg a doxalee.
D'ailleurs, sanction yi- Changement yi ñu def, kenn moo dem retraite, dañu remplacer ko. Cour suprême. Président bi fi nekkoon dem na retraite, keneen ñëw remplacer ko. Évidemment boo dindee kii remplacer ko la, day am mouvement. Donc mouvement boobu la ñu def. Loolu amul benn problème. Mu ngi mel ni préfet wala gouverneur nga def mouvement yi. Loolu wala armée bi nga def mouvement yi, lu ne ñu si wax, alors que yow ba ngay fal, est-ce que waxoon nañu? Président de la république, Yàlla moo def si suñu charte réew, moom mooy ki joxe maanaam pal gi. Ginnaaw moom bu ko Yàlla jaaralee palam si askan wi. Donc diir bi mu fi nekk, moom mooy tànn, y compris si justice bi. Mais ça veut pas dire ñun chaque jour état bi ñu condamné ko fii Sénégal. Muy fay alal ju bëri. Est-ce que dinañ wax ne kon magistrat yi amuñ indépendance? Te it indépendance du affaire rek pouvoir exécutif. Indépendance dafa war a nekk par rapport à tous les autres pouvoirs. Tous les autres pouvoirs.
Très bien.
Mais toujours dañu naan rek exécutif, exécutif, exécutif bi moo gën a sonn, parce que non seulement lu ne lañ koy yàq, mais en plus moom day subir décision yi. Waaye ñun dañu am toujours mataay boo xam ne même bu ñu neexul dañuy noppi. Parce que mënoo di jiite ba pare di xarab beneen pouvoir. Dañuy noppi même bu fekkee li am neexuñu, mais mënuñ ko wax. Parce que noonu la war a demee, dañuy respecter décision bi.
Très bien. Ñu dellusiwaat ci politique bi. Ndax dëgg la, monsieur le président de la République, dafa am médiation ku ko initié ak ku mu ci munti doon sa diggante ak Ousmane Sonko?
Ah, loolu de yëguma ko. Médiation, yëguma ko. Man daal dialogue laa woote. Dialogue nag moom ñëpp lañ ci woo.
Très bien.
Waaye médiation moom yëguma ko. Ñàkkul nag ñu bëgg ay diisoo wala bëgg ay waxtaan, mais médiation amu fi.
Amul ñu koy dox ci suuf.
Déedéet.
Waaw, dinañ incité ci Ousmane Sonko parce que am na lu muy peese quand même ci balance bi par rapport ak opposition ak taxawaayam par rapport ak état bi. Fan yi gis nañu ne am nay dossier ci wàllu yoon, mbiri Adji Sarr, digganteem ak Mame Mbaye Niang et cetera. Am ñu ne dañuy diir rek éligibilité am.
D'abord ci dossier bu nekk justice, man mënuma ci wax tant que président de la république ak ku mënti doon sa dossier justice du ma ci wax, parce que lu nekk ci loxo justice, exécutif amul pour di ci wax. Loolu moom principe la boo xam ne principe bu yàgg la. Li ci des nag ay commentaire politique la rek. Waaye yaakaar naa ni Nekk homme politique tam taxul nga ne yow amoo doo wuy ji tribunal wala amoo yoon amul ci yow bunt. Parce que nit ñëpp nag ay citoyens lañu bu mbir yi passé. Kon def politique taxul nga am immunité absolue. Ba tax même bu fekkee dañ la tuumaal, te tamit nit ki dañuy wax tuuma, parce que tant que demuñu ba tribunal saytu ba ne kat tuuma bi am na, dañuy nangul nit ki ne tuuma la rek. Sénégal nag boo tuumaaree dañ naan coupable, voilà. Donc loolu aussi si dañ ko war di xoolaat. Tuuma taxul nga def. Voilà, donc man du ma wax kenn def na wala deful, waaye loolu yoon moo koy leeral. Donc te yoon décidé na jël dossier boobu, kon awma ci benn benn commentaire.
Il y a une certaine perception, vraie ou fausse, que da ngay gàllankoor wala fexe gàllankoor say principal opposants.
Waaw, lu tax loolu?
Ce fut le cas avec Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall. Voilà, les gens disent daal président bëgg na bëre, mais moom vis-à-vis yi moom day galgal rek.
Non, Xam nga man bi ñu may fal 2012 si coobare suñu borom booba, yaakaar naa ni président Abdoulaye Wade laa jànkanteloon, mu nekk président de la République. Yàlla dama gagné ko élection. Dossier CREI bi ci jamono jooju la tàmbale. Xam nga kon xalaatuñu ay élection yu ñëw ak yu dul ñëw. 2012 kon bu ñu bëggee wax ne gàllankoor ay adversaire moo tax, loolu wax lu leen neex la. Jamono di dox ba yeneen cas posé wu. Maintenant nit ki am na sañ-sañu wax ne moom boobu gis-gis la am, mais man jàpp naa ne boobu gis-gis amul. Bu doon loolu, dialogue bi may wax du ma ko def, ndax rien ne m'oblige à le faire. Mais dama koy def parce que jàpp naa ne comme xëy na buñ ko defee mën na ubbi ay yoon yoo xam ne dina may ñeneen ñi xëy na ñu amaat possibilité. Ma woote ci du obligation. Te bu ma ko defulee, ñoom ñi ils ont beau dire dañu ne candidat, duñ ko nekk. Duñ ko nekk. Kon nañu au moins rafetal yéene bi nga xam ne président daf koy am. Bañ rek di tout le temps ne président lu mu wax rek ñu yaakaar ne galgal moo nekk ci ginnaaw. Wala dafa bëgg a faafaagal nit. Non. Bu may woote dialogue, toujours c'est pour nit ñi waxtaan, jàmm am ci ak ay solution.
Mais ñoom boo wootee ñu ne du na ñëw parce que y a des détenus politiques, encore une fois.
Ñu ñëwulee
un terme que vous n'aimez pas du tout. Mais naka la ñuy def léegi, naka la ñuy def pour dépasser situation boobu?
Non, bu ma wootee dañu war a ñëw, parce que bu ñu ñëwulee ça veut dire que bëgguñu dialogue. Su boobaa, mais li xale yi wax la rek. Du ma saboté, waaye gone dañ naan ku gedd Sa yaay ay.
sa yaay.
Bon, boo ñëwulee loolu nag man mënuma si dara. Mais jàpp naa ne seen intérêt la ñu ñëw waxtaan ak man, waxtaan ak majorité bi pour ñu xool lan la ñuy dépasser. Il y a beaucoup de sujets d'ailleurs, du question éligibilité rek. Il y a les sujets sur le parrainage. Xam nga parrainage bi léeg-léeg ñu wax ci, te ñun dañ ko defoon pour permettre aux partis qui n'ont pas beaucoup d'élus ñu mën a am, wala candidats yi nga xam ne amuñu ay partis yu am ay élus ñu mën a nekk candidat directement, citoyen di ko def. Mais bu ñu gisee ne dina am ay jafe-jafe, mais mën nañ ci waxtaan. Mais réew yu mag yu bëree bëri, c'est les grands électeurs ñoom rek ñooy parrainé, te loolu boo ko defee candidat yu ndaw yëpp dootuñu am ku leen parrainé.
Duñu bokk.
Donc ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dialogue mën na ko indi. Waaye lépp nag ñu teg ko ci kaw yoon, maanaam état de droit. Dialogue taxul tam ñu ne dañuy paralyser justice wala dañuy paralyser Assemblée nationale. Non, loolu les institutions fonctionneront. Mais le dialogue, c'est la politique.
Mais dialoguer pour que ñu juboo ci règle de jeu yi.
Mais règle de jeu yi juboo nañ si. La preuve, Sénégal amul problème mu règle de jeu. Sénégal amul problème système électoral. Réew moo xam ne ay alternance dañ fi am. Dañuy jiitu nekk président dem élection perte. Ñeneen ñi nekk pouvoir dem élection perte ay collectivité, kon amuñu problème système électoral. Donc loolu aussi dañ ko war a dépasser.
Très bien.
Pas ñu delloo toujours en arrière. Li des kay mooy ñu xool am na ñu amoon droit amatuñ droit, est-ce que dañ leen di dugalaat, est-ce que loolu mooy dialogue politique bi.
Karim Wade, Khalifa Sall.
Entre autres.
Mais ñee ngi xaar ndax amnistie bi ñoom buñ ko sàkkuwul dinañ ko mën a am.
Amnistie bi, li ma ci xam mooy Khalifa Sall certainement moom mu ngi koy xaar. Ku mel ni Karim Wade, li ma dégg mu koy wax mooy moom wutul amnistie, li muy wut mooy ñu maanaam ñu seetal deram par d'autres moyens, je ne sais pas ci wàllu ay loi wala yooyu, mais loolu yëpp xëy na bu waxtaan amee lu ci mën a am daal pour maanaam Sénégal gën a jëm kanam. Man du ma ci am problème.
Très bien. Ñu ngi wax sànq ci réalisation yi, souvent ñenn ñi di lim rek sa surtout say farando bari nañu. Président moo raw Abdou Diouf, moo raw Senghor et Abdoulaye Wade sa bi nga xamante ni moom nga wuutu tey jile. D'abord yow, yan argument ak foo ko wéer ba ne yaa raw sa kàngam yooyu?
Non, man waxuma ma raw kàngam yooyu. Réalité moo ko wone. Man du ma wax mukk di bàkku, waaye réalité Sénégal bi ma ko jëlee 2012 ba tey, li mu wone mooy benn. Budget bi ma fi fekk ci atum 2012 mu ngi toll woon ci 2 000 milliards ak 452, 2452 milliards. Loolu nag, président Abdoulaye Wade mu ngi ko jëlee woon moom it ci 596 milliards ci atum 2000. 2012 mu indi ko ba 2452 milliards. Donc def na jéego. Ci wàllu alal ji mu jëlee bitim réew pour di tabax Sénégal, moom indi na fi lu toll si 3789 milliards. Muy 3789 ci ay milliards la fi président Abdoulaye Wade andi si diiri 12 at yi yi mu fi toog. Loolu mooy moom li mu def, autoroute bi mu tàmbali woon ak yeneen yi mu fi def. Jamono jooju 12 at laa wax de. Man ci 10 at, 2012 ak 2022, budget bi mu ngi toll ci 6415 milliards. Mooy ful na ñaari yoon ak tomb ak juróom-benn, muy 2,6 % budget bi ma fekkoon 2012 ci diir 10 at. Ci diir 10 at yooyu, moom 3000 laa waxoon ak 789, man andi naa 10,461 ci ay milliards ci réew mi. Muy ci kóolute ñi ñuy bokk di liggéey, muy partenaires yi, bailleurs de fonds yi. Kon lii boo koy xool, da ngay gis différence bi am. Te lii yëpp ci ay investissement la jëm. Du ay affaire fonctionnement. Kon boo gisee tali yi bëri, autoroute yi bëri, pont yi bëri, courant bi bëri ci àll bi, ndox mi walangaan et tout ça, mooy li ñu def dafa ëpp ñetti yoon diir bi nga xam ne moom la président Abdoulaye defoon. Te jàmbaar la nag, wax dëgg Yàlla, man ci gouvernement nekkoon naa premier ministre am. Waaye nag ñun li ñu Yàlla wërsëgalee, indil ñu ko, dafa ëpp doole foofu nag li ñu fi fekkoon. Loolu mooy réalité bi. Donc bu ñuy wax tey jii Sénégal fi mu toll ci infrastructure, fi mu toll ci transformation structurelle, fi mu toll ci mbéy mi, ci njàng mi, njàng mu kawe bi, étudiants yeeg yëpp, dëgg-dëgg c'est parce que moyens yi du benn, doole yemul. Loolu mooy vérité bi.
Très bien.
Moo tax nag gaa ñi d'ailleurs duñu wax ci loolu. Da ngay dégg nag waaw, détenu politique, nangam nangam. Ay wax yoo xam ne waxu caaxaan la. Donc mais ci waxu fulla ak fayda, ci dëgg-dëgg li xew ci réew mi, xam nañ ne fi ñu fekkoon réew mi ak fi ñu ko indi tey du benn. Du benn.
Maintenant, à quel coût?
xar kanam réew mi dafa
Am na ñuy laajte à quel coût, surtout ñuy wax ci wàllu économie bi, un déficit qui serait là, qu'on essaierait de combler avec ay prêts yu ñuy leb de gauche à droite. Taux yi ñuy lebee, est-ce que c'est soutenable?
Xam nga, ñiy wax loolu, soit xamuñu wala dañu nekk de mauvaise foi. Mauvaise foi mooy di wax loo xam ne xam nga li ngay wax, waaye da ngay wax rek ngir politique. Dette, maanaam leb, amul réew si àdduna bu dul leb pour fonctionner, ndax réew ni muy doxee mooy budget. Budget nag, weer par weer ngay jël impôt fii, jël ay recettes douane, jël, mais loolu pour nga mën ci def ay programme day jafe. Donc da ngay dem leb alal pour tabax. Su ko defee, li ngay am nag ci say recette, loolu ngay fayee say salaire, loolu ngay fayee bor boobu. Donc li am solo du bor bi ngay jëli, mais na nga am capacité fay bor boobu, nga mën ko fay te du la yàqal sa développement. Loolu mooy li ñuy def. Ñun tey jii li ñuy fay, dégg xam nga 14 000 milliards ak 3700 du benn. Kon ñun li ñuy fay ci bor ak ñoom lañ doon fay du benn. Taux bi nag li ñuy lebee ñun moo gën a yées fuuf lañ fi fekk. Eurobond bu 2011 bi rek ñu ngi ko jëlee presque 9 %. Ñun amul benn eurobond bu ñu jël lu ëpp 6 %, 5 même et quelques pour cent. Jël nañu ñun 1 milliard d'euros ak 1 milliard de dollars yoo xam ne ci 30 at mosuloon am. Alors que eurobond yi la 10 at loolu. Kon bu ñuy wax loolu, bu ñu ñëwee ci koom bi, danañu xam ne dëgg-dëgg tey Sénégal kóolute gi bi fi am ba tax ñi am alal di ko dugal am confiance bi, tey la gën a yaatu. Moo tax nag ñi jàpp ne dañuy wane ne Sénégal coow a ngi fii, Sénégal dañuy taal ay pneu, nangam nangam, wóorul. Loolu réew mi lañ koy def, defuñ ko président de la République. Parce que bu ñu demee ba nit ñi commencé am jaaxle de même booy leb dañ loolu yëpp daf ciy dugg. C'est-à-dire dañuy yokk parce que dañu jël ay assurance yoo xam ne day gën a cher. Mais vraiment amuñ problème mu bor. Macha Allah, koom bi mu ngi ci jàmm. D'ailleurs ren suñu taux de croissance projeté 8,8 %. Moo ëpp ci Afrique Te sax 10 % la ñu waxoon, waaye comme pétrole bi ñu ngi jiixi jaaxa ndax décembre lay commencé wala novembre wala boog janvier. Looloo tax, mais 8 %, 8,8, muy presque 9 % comparé à la moyenne africaine de 3,6 %. Nga xam ne kon dëgg-dëgg Sénégal ñu ngi doxal.
Bu boobaa mbaa dina yegg ci poche yi, ndax gars yi ñoom dañ naan croissance kenn du ko lekk.
Ci croissance moo tax ngay am salaire. Solde yi ñaata lañ ci yokk? Ëpp na 300 milliards si 2 at yi, 2022 ak 2023. Kooku dugul ci poche yi. Ñu jox ko seen soxna yi, ñu dem ci marché bi, maanaam ndugg ndugg li gën a xumb. Ah, donc loolu mu ngi ci biir réew mi.
Très bien.
Béykat yi aussi, li ñu leen defal dugg na ci poche yi. Donc croissance dafay indi dëgg-dëgg ngëneel ak yokkute ci askan bi.
Très bien. Excellence, bala nga ni naam ne fa, parce que lii lépp nag jàmm koy lal ak sécurité. Sénégal ñu ne dafa nekk ci benn cercle de feu, benn wërngalu safara, notamment la sous-région ak lu mu lees mun ta wax daal, ndax seeni mbiri bopp la. Naam, ñu leen di ñaanal yooyu réew ca nekk ñu génn ci ak jàmm. Ñun ndax ñoo ngi ci fagaru gi ci wàllu lutte contre le terrorisme? Ndax yaakaar nga ni Sénégal ak pétrole bi feeñ ak gaz bi ak coowaloo politique geek, yaa ngi wax dialogue sax, xëy na Yàlla defal ñu ñu gën a am gindiku ci arène politique bi, mais est-ce que contexte bi ñu nekk nii mënees na gën a am yaakaar wala nga joxe assurance ci wàllu sécurité?
Waaw, assurance moom dama ko jox askan wi bu baax a baax. Keroog 4 avril rek am na luñ si wone. Loolu nag ab pàcc la rek. Xam nga 4 avril mënuñ génne lépp lu ñu yor, mais dañu wane rek ne en tout cas am na lu fi nekk loo xam ne bu laajee génn dana génn. Te réew mi tam, ni nga ko waxee, li ko wër yëpp jafe-jafe la. Kon nag te terrorisme bi xam nañ ne presque mu ngi suñu frontière. Mu ngi Kidira, mu ngi ci fenêtre de Kéniéba. Donc fi mu nekk depuis 3 at a ngi nii, ñun ñu ngi tabax ay camps militaires yu bees booru Goudiry. Ñu ngi tabax ci fenêtre de Kéniéba ay base. Ñu ngi yokk kaaraange armée bi, kaaraange gendarmerie nationale, kaaraange police nationale. Donc muy sécurité extérieure comme sécurité intérieure, def nañ ci itam jéego yoo xam ne Sénégal mosu ko def, mosu ko def. Loolu tam xam nga mbirum armée dañ ci dul wax lu bëri, moo tax te noonoo gën sax. Loo xam ne du lu ñuy wax ci mbedd. Mais na leen leer na daal fii moom kaaraange mu ngi fi bu doy sëkk. Moo waral aussi même Casamance am na effort yu bëri ñu def, mais Casamance li may ñaanaat toujours saa yu ma waxee mooy tàllalaat loxo suñuy mbokk MFDC. Ndax ñoo bokk réew mi, mbokk lañu, te bu ñu waxtaanee amaan na ñu trouver solution définitive. Loolu mooy li gën si ñëpp. Voilà,
mais il faut prendre des initiatives dans ce sens.
Non, ñu ngi ciy liggéey.
Du yam rek ci tàllal loxo.
Du liggéey boo xam ne
C'est comme le dialogue national également. Dialogue bi comme jàmm ji yaa ci war a jiitu ñëpp, xam naa ni.
Ñoom Casamance ñu ngi dialogue ak ñoom. Mais du lu ñuy wax toujours ci mbedd. Ñu ngi ci mën a waxal yëpp, ñu ngi wax ak ñoom pour d'abord dépôt des armes, mais aussi waxtaan ak ñëpp ñu ngi ciy waxtaanal ñenn ñi avec le truchement, maanaam Sant'Egidio, ñu ngi waxtaan daal. Mais nag du lu yomb parce que xam nga loo xam ne 42 at mu ngi fi. Donc doo ñëw rek ne dama koy régler ci 10 fan wala ci même 10 at. Donc mais ñu ngi ciy waxtaan, am nañu yaakaar Yàlla mën nañu dimbale, nañu ñëpp ñaan ngir jàmm dellu si définitivement en Casamance.
Yaa ngi junj 4 avril, keroog nga def ci action bu rafet ci wàllu oto yi président ya fi woon, xale yi ñëw incarné leen. Maa ngi gis yaa soxna si ngeen di déyante, xanaa da nga ko doon wax ni ah, xam naa bis bu jeexit gune yi daan nu mas a defal li.
Waaw, noonu la kay, ndax àdduna moom ku nekk rek da ngay jaar. Boo jàllee nag nga seetaan ñeneen ñi ñëw. Loo fi gis day jeex. Donc loolu dañ ko xam. Man moo tax ak sama soxna ak samay doom mosuñu génn suñu kër. Fa laa mosoon bëgg a toog sax, waaye début bi waaw président nangul dem palais ndax dégg nañ palais bi dafa am ay xar-xar fuufa ak yooyu. Bon, ma mujj ñëw, mais après dellu nañ suñu kër. Te xam ne bu lii weesoo dañuy nekkaat fa ñu nekkoon démb balaa ñu nekk président. Donc xëy na bëgg naa ëllëg bu ñu defaat 4 avril ñu wane maanaam suñu oto ñun itam. Loolu dafa am solo parce que mémoire la. Bi ma ñëwee oto yi dama leen fekkoon situation yoo xam ne gënuloon, ñu def ci xaalis pour réhabiliter. Xam nga oto bu Senghor doon dawal ak léegi, ba mu jógee ci réew mi ëpp na 44 at ak 3 ren. Donc voilà, ñu defaraat ko. Je pense que lu am solo la ndax si histoire u Sénégal la bokk. Waaye am na xalaat bu ma bëgg a wax mooy ci wàllu ndaw ñi ak football bi. Ndax football bi, xam nga Coupe d'Afrique moom dañ ko doon dégg rek di wër di wër di wër ba Yàlla def na nag ñëw na, am nañ ko. Waaye wax naa Aliou Cissé ak Augustin, li tubaab di wax remontada. Il faut ngeen yéegaat nag li ñu tardé woon yëpp. 3 at yii di ñëw, maanaam ñetti Coupe d'Afrique yii di ñëw, ñaari, benn bi am nañ ko, fexe leen am bu Côte d'Ivoire ak bi ci topp. Su.
Ko defee ñu mën a am nag ñetti étoiles yi.
Ah, très bien.
Ndax tey Sénégal football am ci Afrique, boo ko xool vraiment loolu mooy li war. Te it jox nañ leen li ci war. Kon te maa ngi féliciter aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci football bi. École de football yi, académie yi. Loolu yëpp day wane taxawaay bu bees bu ñu am ci ndaw ñi.
Très bien, kon il faut maintenir la cadence daal.
Absolument.
Ñu ñëwaat ci première dame, ñu koy ziar bu baax, soxna Marième Faye Sall. Gis nañu ni muy taxawee ak askan wi, xëy na accessibilité bi, une véritable sénégalaise et tout et tout, mais sénégalais yi yow la ñu far. Lan mooy rôle am à vos côtés? Ndax ñu ngi respecté rëdd yi et cetera? Xam naa du ma dem ba ne ndax ni ko Idrissa Seck sama sekken boobu doon waxee, moom nopp na soxna Penda ab président, moom kenn du dugg ci gaam boobu, mais ci wàllu décision yi, est-ce que du ci am benn influence?
Non, xam nga, d'abord damay sant bu baax sama soxna, parce que wax dëgg Yàlla, ba ma ko xamee ba tey, dafa addunaam yëpp daf ma ko déjee man. Te ba ma ko takkee, dafa bàyyi njàngam, nekkoon université. Parce que boobu la doog a am suñu taaw, pour toppatoo taaw bi mu bàyyi njàng, te boobu mu ngi institut. Donc loolu boobu ba tey jii mosul teggi tànkam si di dox pour man sama ndam, te si la nekk ba tey jii ak di ma jàppale. Donc en tant que épouse du président de la République, nécessairement am na rôle bu muy jouer. Rôle boobu nag moom mooy rôle social, mooy fondation bi mu def di si jàppale ñi nga xam ne yelloo nañu ko, mais surtout ci domaine bi mu tànnal boppam, muy wér-gu-yaram, jàppale nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram. Yeneen yi mu doon def yëpp sax arrêté na ko pour concentrer wu ci maladie ak si nu mu leen di jàppale. Maintenant nag faaw ñu ne ah président, mais président mooy décider. Waaye léegi président bu waree décider, du waxtaan ak soxnaam léeg-léeg ne ko waaw, loo xalaat ci lii ak lii laa bëgg a def? Loolu ci àdduna bi yëpp fi lañ ko fekk. Ku dul sa soxna sax, léeg-léeg ñi la gën a jege di nga leen laaj waaw, loo xalaat ci lii? Donc si joxe xalaat nécessairement mooy li ñuy wax toujours la diplomatie de l'oreille de loolu, c'est normal. Jox la xalaatam.
Ah oui.
Ko kenn mënu ko bañ.
Très bien.
Ku ko bañ it, c'est que da ngay wax lu la neex rek. Mais ci doxalinu réew mi amu ci benn dogal. D'ailleurs man bi ma ñëwee 2012, première dame dafa bokkoon ci organigramme président de la République, maa ko dindi. Daf ci bokkoon avec un cabinet, ñu dindi ko ba tey ji. Donc wax dëgg Yàlla, moom dafa nekk ci taxaw son mari de président ci wàllu wi nga xam ne ak ci wàllu politique, parce que waa moom militante la aussi, xam na waa parti bi di defar. Donc loolu mooy rôle am, mais c'est pas un rôle institutionnel boo xam ne mën nañ ko wax.
Très bien, ñu jeexalee, xam naa gars yi may liyaar ne ma quelques secondes moo des, mais yóbbante àq la quand même. Dafa am ñoo xamante ni président bi ñu déggee émission bi, wax dëgg Yàlla, man dañ maa mujj yan mbir yi, ñu ci mel ni les 771 agents yi daan liggéey Sotrac, SIAS ak AMA Sénégal. D'abord gërëm nañ la ci 13 milliards yi nga inscrire ci budget 2023 pour ñu régler définitivement seen problème, mais nee nañ cat li mooy ba nga ko décidé ba léegi daal forage daal di xideen, gisuñu benn avance yi yëf yi yëngu. Bu ñu sañoon nga jàppale leen.
Waaw, non, xam nga jàppale leen moo tax ñu engagé woon discussion. D'ailleurs damay sant vraiment Cheikh Diop, syndicaliste bu CNTS FC. Yàgg na ma wax le passif social, monsieur le président, le passif social. Ma ne ko Cheikh, passif social am na, waaye nag bu ma bëggee man fay tous les déficits yi régime yëpp def, kon man du ma tabax dara. Waaye du tere luñ si mën dinañ ko def. Mooy loolu, jël nañ ay effort, mais nag xam nga dama la wax si waxtaan bi sànq, li ñu fay daaw ci pétrole bi ak subvention alimentaire yi, 745 milliards yooyu dafa am impact. Donc loolu mooy tax yu bëri di yéex, mais tant que mu ngi ci budget bi dinañ ko fay. Donc comme rappelé nga ma ko, danañ ko waxaat ministre des finances ak premier ministre. Su ko defee, en fonction des disponibilités, ñu mën leen ko def. Kon mën nañ ci am yaakaar.
Très bien. ASP yi également gërëm la ci, nee nañ 40 000 yi nga yokk ci pécule yi. Mais ñoom statut bi daal mooy seen problème également, parce que liggéeyal nañ Sénégal 10 ans defe naa wala au delà. Dañuy ñaan président gën leen a dimbali ci statut bi.
Waaw, ASP xam nga man maa ko créé, muy agence de sécurité de proximité. 2013 lañ ko taxawal. Muy mu doon corps bu am solo bu ñëw di jàppale sécurité bi. Maintenant andi woon nañu document pour statut bi, waaye niñ ko bindee woon la ñu rectifier. Donc ñëwoon na sax ba conseil des ministres. Donc ñu ngi koy xoolaat ak ministre de l'intérieur pour xoolaat statut bi, parce que il faut pas aussi ñu bokk leen def ay policiers, parce que du benn. Voilà, donc loolu buñ ko xoolaatee rek dinañ def normalement li ci war. Mais pécule bi tam yokk nañ ko, parce que dama ne comme xëyu ndaw ñi.
Ñu ngi leen di fay li ñu leen di fay, ñoom mënuñu am lu yées loolu. Donc moo tax ñu niveler leen, yokkal leen seen i.
Xëy na dañuy bëgg rek yëf yi, jéego yi bar rek.
Waaw, jéego yi itam, xam nga Sénégal, réew moom boo ko yoree lépp urgence la. Donc mais comme dégg nañ ko nii, xam naa ministre de l'Intérieur dina génnewaat dossier yi.
Pare guma ci mbiri xaalis yi de, donte comme vous dites budget bi mënul lépp, mais y a la famille Mbagour Diagne bu ma juumul ak dossier titre foncier 1451 R, l'affaire des 94 milliards. Ndax xaw ma ndax dossier bi egg na sa table am déet. Ñoom it nee nañ daal bëgg nañ, ñu ngi xaar.
Non, dossier Dossier bu dem justice du ñëw sama table.
ak les descendants.
Xam nga damay wax toujours, justice ak état exécutif bokkuñu ay mbir. Une fois dossier dugg justice, génn na ci suñu loxo. Génn na suñu loxo. Mu des justice mooy décider. Bu décider, voilà, état bi bu fekkee moom mooy fay, mu xool nu muy fay et cetera. Mais loolu yoonu président nekku ci. Voilà, lu xës dem tribunal, ñun suñu yoon nekkatul ci loolu.
Très bien.
Donc man xaw ma nag exactement dossier boobu nu mu demee. Amoon naa daal ci ay at ci ginnaaw déggoon naa ñu naan 92 milliards, xaw ma 94.
94.
Voilà, dugg fii génn fii. Bon, mais loolu nekkul ci sama table, nekkul ci suñu li ñuy doxal fi mu toll nii.
Voilà, lii moom ay ngërëm la yu Ansoumana Dione ak association ASAM. Soutien et assistance aux malades mentaux. Mu ngi lay gërëm ci li nga leen delloo seen centre ba ci Kaolack, ak 500 millions ne subvention yi nga jagleel centre bi.
Waaw, Ansoumana maa ngi koy jon, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, moom ak suñu mbokk yi nekk ci centre bi yëpp. Waaw, waxoon naa ministre bi ñu delloo leen, maanaam ñu delloo leen la gestion du centre. Ba pare ñu jël benn subvention jox leen ko. Mais là aussi damay dalal xelam, subvention bi dana ñëw, mais comme état toujours day am problème de trésorerie ak yenn échéance yi bu jotee, loolu yëpp dinañ ko toppatoo, xam naa ci deuxième semestre bi. Deuxième trimestre bi, pardon. Su ko defee ñu mën leen ko jottali. Mais maa ngi koy nuyu di ko gërëm, di wax aussi mu jàppaleel ma sama ministre de la santé nag.
Waaw, bañ di sànni ay xeer rek, moom it moom sonal na ministère yi lool. Président, ñu jeexale dialogue politique bi. Dama ciy inciter ndax sénégalais yi dafa mel ni xëy na aussi, comme vous dites, réew maa ngi ci jàmm, mais am na ñu jàpp ne réew mi daal mu ngi aborder un virage sensible et cetera. Dialogue bi ngay woote, yan ñooy doon terme de référence yi? Comme ni ma ko waxee toujours rek, yow tamit lan nga noppee yàbbi? Est-ce que mënees na xalaat gouvernement d'union nationale wala da ngay fel sama gémmiñ côté boobu?
Non, gouvernement d'union nationale moom mënul am. Parce que boo déggee union nationale mooy crise politique dafa am ci réew mi wala légitimité du pouvoir. Pouvoir bi amul problème mu légitimité. Man dañ ma fal 2019, 2024. Boobu amul benn problème. Maintenant bu ñu bëggee dialogue wala bu ñu bëggee yaatal, loolu président mooy yaatal. Élargissement yàgg na fi depuis président Abdou Diouf. Mais je crois même pas que opposition bi loolu nekk seen yitte, parce que doo dem ba élection jot ngay ñëw di dugg ci gouvernement. Loolu boo ko defee tam vraiment da ngay def loo xam ne daf lay porter préjudice. Dialogue bi nag, bu ñu toogee la ñu xam. Man xaw ma ñoom lu ñu bëgg. Am na lenn lu ma ci xam, li ci des bu ñu wax, man daal disponibilité laa mën a wone ak wone volonté Sénégal gën a consolider démocratie am. Te nee naa démocratie bi du ma ko yàq. Du ma liggéey li ma liggéey ci réew mi ba pare di yàq démocratie bi, amul sens. Voilà, donc bu ma ko ubbee nag, su ko defee ñoom en fonction la ñuy wax ci la ñuy arrêté ay termes de référence, fixé nag échéancier bi. Bëgguma aussi mu nekk dialogue boo xam ne day def ay weer. Non, mën nañ ko def ci diiru semaine wala maximum 2 semaine. Su ko defee liñ ci tënk ñu mun ko ci tënk.
Très bien. Excellence monsieur le président Sall, RFM, TFM ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Baye Assane Gueye. Maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Sall. Ñu gërëm son excellence le président Macky Sall, gërëm tout le personnel du palais de la République, notamment le service de communication, gërëm waa télévision Futurs Médias yi ñu àndal, Missa Ndoye, Abdourahmane Gueye, Amadou Niang. Du côté de la RFM ñu ngi woon ak Abdoulaye Diop ak Alioune Badara Diallo, le directeur technique, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, déwénat yi.
Yaay le Samba dogata.